Xif ñi mengu dootuñ del si Mbàkke yaa sañ lii di say jaloore. Sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke yaa sañ lii di say jaloore. Sëñ Fallu moo defal murid ya jàmmu jeeg yu neex ya, moo waral murid ya mel ni ñuy xawaare. Sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke, ku sopp Sëriñ Fallilu, pis yu for yi ñuy sol, Mbàkke yaa nu koy jal, ko ci gis la muy sol lépp day walaara. Mbàkke yaa nu koy jël, ko ci gis la muy sol. Ana soppey Sëriñ Fallu yi, néegi ñax yi dem nan, tax yu for yi ñëw nan, léegi sax dañuy njël ay ganaar di reere. Tax yu for yi ñëw nan, dañuy ñëw ay ganaar di reere.
Jërëjëf Serigne Ndiap Mbaye. Sëñ Ablaye nee na ma waaye sëñ Ndiap mi man dafa mën a jàng. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, li Yàlla dogal mooy da ngaa mën a jàng. Waaw, maa ngi jot léegi nuyoo soxna Kumba Sakho, yaa ngi ko tuddee woon bis bi, te moom boo ko tuddee bis ñun ñëpp nga ko tuddee, ndax ni mu demee.
Maam Jaara Jóob fii ci Jëppal.
Waaw.
Nee na mu ngi lay ziar, sa wëllëre baay la.
Ndeysaan.
Waaye wëllëre la.
Wallaay wallaay ndeysaan. Sëñ Mama Thioune, wutil TNT, bàyyil connexion bi nga jàpp daam daam bala ko TNT bi tey. Kon wutil connexion bi tey. Daam ñeneen nee na du moom. Wutil leen TNT moo gën. Yaag Asugaan Diop, ngeen kal ko ci connexion bi. Soxna Ndiaye si bi li nga war a wax sëñ Mama mooy mu wuti TNT. Ndiaye si bi jàppale ñu ci. Mama nanguwuta wut TNT, waa këram yëpp duñ ko bëgg seetaan. Mook sëñ Bàcci Fay, Bàcci Fay it amul TNT. Wuti leen ko monté ko seen biir. Gis ngeen soxna yaa Awa Saw ni mu leen di ñaawale naan leen neex na. Ñu ngi nuyu bu baax a baax waa groupe bi yëpp. Maa ngi seen message yi waa Italie, tubaarkàlla soxna Bintu Jaxate nee na bég na. Adja Soda Thiam maa ngi gis léegi message am, maa ngi koy ziare bu baax. Bu sëñ Amsatu mu sëriñ Soy bu soxna Nogay Ñang, tubaarkàlla, maa ngi gis alalu Sëriñ Saliou, soxna Salihat, tubaarkàlla maa ngi gis message am ci biir groupe bi. Soxna Sukayna Dimee ca Louga, soxna Sukayna nee na day fulu foofu. Kon waa TNT nañ xoolaat foofu tubaarkàlla, ndax mbokk yi am nañu yéene lool ci di teewlu jataay bi. Sëñ Daam, bu fekkee ne téléphone bi jàpp ne kon nga ubbi ko balaa sëñ Abdoulaye Diop Bichri di ñëw ci ñi nga xam ne ñoom lay ziare. Soxna Ndey Fatou mi ngi ci groupe bi, soxna Yacine Bamba al Muntaxa ñu ngi koy ziare ak mboolem ñi ne ci biir. Soxna Laat ma nga fële ca Njaare, moom ñu ngi koy ziare. Soxna Maam Jaara Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Mbàkke Proxaan, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Soxna Bali moom Cheikh Munta ak sëñ Sëriñ Fall xasaayit moom sëñ Xaadim Gueye nee na mi ngi lay ziare bu baax a baax. Soxna Fatou ma nga fële ca hôpital, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Mourid Diop ca Touba maa ngi lay nuyu. Soxna Ami Thiam tubaarkàlla di nuyu suñu waajur wu jigéen bu baax a baax di ko ñaanal moom itam. Soxna Nogoy Diop ma ngi ci yëmbal ak yaa Sayda, maa ngi koy ziare. Soxna Jatu Diop sunu mag la, di ko ñaanal di ko joyeux anniversaire, maa ne di ko ñaanal Yàlla guddal fanam may ko mu yeggale uf njaboot gi. Sëñ Amadou ma teg ko ci sa loxo ak Coro Faat Ñang ñëpp tubaarkàlla. Adja.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Am Diop.
Waaw, bismillah.
Soxna Penda ñu ngi jàngkatu xasaayit.
Maa ngi lay ziare ñing.
Maa ngi lay bége Diop di kontaan lool barki Sëriñ Fallou.
Moom sëñ Modou Moustapha Fallilou.
Wallaay wallaay barki Sëriñ Touba.
Yow kooku mooy sa kii.
Mooy sama kii, mooy dundal sama kii.
Waaw waaw, mooy sa kii.
Barki sëñ Bamba maa ngi lay bége sëñ Mamour ngi.
Maa xam loolu, maa xam loolu, kooku mooy sa kii.
Mi ngi leen di kontaane sëñ Jibril Ndaw nag sunu waa jooju nga xam ne démb la du tey. Barki
Wallaay ndeysaan, ku baax sëñ Jibril, yàpp naa ko lool waaye kenn melut ni moom.
Bisri mii nga xam ne nag moom mooy daane sëñ Mamour.
Wallaay wallaay wallaay.
Yàlla xam na ni moom bu tàmbalee dootul nooyi barki sëriñ Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag li nu gën a neex ci émission bi.
Waaw.
Da ngeen a dalal sama doom di sama lépp di sama rakk.
Ndeysaan.
Ndax Alaaji Afe Mbay mii way juróom.
Ah.
Moo daan kondiral Sëriñ Fallu, Yàlla xam na dafa jël mowaay bi rek daanaka nekkatuma.
Ndeysaan.
Barke maam Sera Fall njàpp mbay maa ngi lay dogal ci Sëriñ Fallu sama.
Yow murit nga.
Barke Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu ni woon maamu Ablaye Mbay.
Yow da nga, yow murit nga, yow soxna Penda murit nga yow.
Ndokk ndokk Yàlla.
Kuy jooy ngir sëñ Tuubaa, sëñ Fallu def ne loolu farata la.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom, loolu moo la dal yow.
Sëñ Fallu, xam nga lu mu waxal maam Ablaye Mbaye?
Waaw.
Da ko ni woon sa deret ji moo mën a wecc sunu deret.
La ilaha illallah.
Alaaji Afe Mbay mi ko jur.
Waaw.
Moo yoroon sama rakk moo am ca Baara Mbay, waaye baayam damaa defal lu xéewal goo xam ne duma ko fàtte ba may faatu, barke Alaaji Fàllu.
Ndeysaan.
Baayam damaa jox lelli tiwe yi Sëriñ Fàllu.
Wallaay ndeysaan.
Ak kawaru bopp Sëriñ Fàllu ak sarbetam. Ma def ko téere. Lii de laa def.
Eh way.
Yàlla na ngeen gudd fan daal. Foofu laa yem ndax lu ñëpp bokk loo ci am.
Amin. Amin soxna Penda. Amin, amin.
Ah, sëñ bi, kontaan nañ ci émission bi de.
Ñoo gën a kontaan.
Ci daal ndongal ba taalibe Darou Mouhty la.
Daaru Musti.
Waaye bi bi sàkk mi leen di siiwar bi sàkk àjjuma ji ak àllarba ji sax su mu leen di siiwar.
Xam nga lu ma gën a neex ci Daaru Musti?
Ah.
Fit bi Cerno yoroon bi muy yóbbu leetar bi.
Ak ça.
Xam nga booba tubaab du joxanteeg nit loxo. Rawatina nit ku ñuul, parce que daf nu seexlu.
Loolu dëgg la.
Cerno ne ko ki ma yónni def ne ma mai à mai.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Loxo ak loxo, te loxo bi mu jógee moo gën bi muy dugg.
Wax nga dëgg.
Boobu bu nit gisee ku sol tëni day daw, rawatina ak nit ku xonq. Looloo ma neex ci waa Daaru, fit woowu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ndeysaan, bismillah.
Sëñ bi, maa ngi leen di nuyu caar bu baax.
Wallaay, wallaay, maa ngi la koy delloo.
Nuyu si Ablaye Diop moomu.
Wallaay ndeysaan.
Yéen ñaar daal, sëñ bi, maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér lool. Ñu dëkk jam ñaar ñu naa ko Mor Thioune.
Waaw.
Waaye seen soppe laa de, man de bi daa sàkk maa ngi siiwal, yàgg na ba tey bi commencé ba maa ngi siiwal.
Wallaay ndeysaan, moo tax ñu ubbi ligne bi tey.
Ah, tey jii de wax dëgg Yàlla man de kontaan naa, sëñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa bi dimbali, sëñ Tuubaa booy dimbali ñun ñëpp rek.
Wallaay amin, wallaay.
Ah, vraiment sama xol seet na wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Jazaakallaahu xayran, sëñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen saa borom taxaw leen bu baax a baax a baax, sàmm seen jabar yéen Ablaye Diop yéen ñëpp.
Jërëjëf, bég nañ.
Sama xol seet.
Jërëjëf Sëriñ Galas Mané Mbàkke mu baax mi ngi si topp jataay bi.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Nee na mi ngi lay siyaar yaak seen njàpp yëpp.
Bëgg sëriñ bi te ciy liggéey.
Te baax lool.
Ko ñaanal mucc ak fan wu gudd, waaw.
Baaxaay gi foo ko takk kéemaan na. Sëñ Mohamed, ñu ngi lay nuyu. Pierre Moussa Thiaw. Pierre Moussa Thiaw ak
Kontaan ci yéen bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, bismillah.
Kii sëñ bi lañ koy wax, taalibe sëñ Abdou Karim dëkk ca Mbour.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, émission bi nag duñ ko tardé mukk mukk mukk, parce que ñun liggéey Sëriñ Tuubaa rek ñu ñor.
Wallaay.
Abdoulaye Diop, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment émission bi timis lay toog di ko xaar.
Ndeysaan.
Waaw, ñun daal vraiment kontaan nañ daal, suñ sedd na lool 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 lool.
Jërëjëf.
Waa di nuyuwaat suñu mbokk taalibe boobu noonu nga xam ne waa kër sëñ Fall la, ñun ay taalibe sëñ Abdou Karim lañ nag.
Aka baax.
Di baax na Mbuuru.
Wuyu ma, kooku bi nit ñi amee problème ku leen di defar. Bi nit ñi amee problème ku leen di defar.
Ndeysaan.
Moom daa ñëw Ndakaaru fekk si leen.
Wallaay ndeysaan.
Gaa yi daan teg paaka ci dënn xeetu Saliou Samb conférencier gii.
Waaw.
Mu orienté waat leen ba pare dem Touba toog jàpp boppam. Ku am maanaa, ku bëgg sëñ Touba, sëñ Abdul Karim. Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Xanaa di waxaat sëñ Ablaye Diop Bichri.
Waaw.
Mu defalaale ñu ñaan parce que samedi bi ci Mbour kër sëñ Saliou.
Waaw.
Dañ fay liggéey liggéey bu am solo, muy defar beñe am solo, muy defar beñe yi jëm ci ndongo yi.
Waaw.
Kenn
Waaw.
yi jëm ci ndongo yi.
Waaw.
Kenn.
Waaw.
Ñu ànd seeg moom liggéey bi ba waa Dakar yi, waa Ngaay, waa Sénégal yëpp ba bitim réew.
Ndeysaan.
Jàmm.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér a wér a wér.
Wallaay ndeysaan. Fan yu woowee?
Ñu ngi lay Daaru Baaxum.
Ah, yow de noo bokk sëñ Daaru Salaam.
Maa la wax loolu keroog bi ngay tàgg maam Cheikh Anta ci àddee Daaru Salaam yi ñoo bokkan benn saal.
Waaw, li ma ko wax day dëgg, sëñ maam Cheikh Anta, sëñ Modou Rokhaya, dama ko ne sëñ Gaawaan bu ma koy waxtaanee du ma bind këyit. Buñ ma ci yee 3 heures du matin bu ma jugee damay xippe rek wax ci. Man sama bàyyi sëñ Modou Mamoun rek la yaakaar, mu tudd ma sëñ Amidun. Sëñ Gaawaan yii moo ko am te kenn amatu ko.
Looloo wér, maa ngi siyaare Serigne Abdoulaye Diop Bichri bu wér a wér a wér a wér.
Yaaram, maa ngi ziar.
Serigne Abdoulaye Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen delloo ziar, di leen bége.
Ndeysaan.
Na suñ borom guddal fan wi te wéral cër yi.
Amin, naka waa Daaru Baaxum?
Ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak sëñ Amidun Diop ak ñëpp.
Amin, amin.
Amin, ñu bokk ko.
Ci barke Seexul Xaddim.
Amin.
Sunu xol sedd na guy, Yàlla na suñu borom dolli tawfeex yi ci barke Seexul Xaddim.
Amin waay.
Amin, amin, amin.
Ñu ngi lay siyaare nag suñu jur woowu nga xam ne suñu borom dogal na su yaakaar naa fan yi la nga waxaan, yaakaar naa suba wala.
Wallaay.
Waaw, ndeysaan, waaw, wallaay.
Ñu ngi ñaan ci kàttanu suñu borom. Ak liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko teeroo te teral
Waaw, amin waay, amin.
Amiin.
Te yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke Cheikh
Amin, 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 amin. Ngeen dolli ko ñaan.
Amin, amin.
Bu soobee Cheikhul Khadim, boo nu saraxee tur wi rek, ci kàttanu Yàlla daanu ko.
Alxaaji Njaga Jóob la tudd.
Alxaaji Njaga Jóob la tudd.
Alxaaji Njaga Jóob.
Mooy waajuru sëñ Abdoulaye Jóob Bichri.
Bu soobee Cheikhul Khadim des na ko bàyyi xel.
Ñaanal ko bu baax a baax a baax, lu waay man.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Mu ngi bokk ci kuréelu conférencier yi nga xam ni jàmbaar la.
Waaw.
Jàmbaar la, am na xam-xam, baax na.
Dëgg la.
Maa ngi koy ziar mook ñoom sëñ Bay Mbàkke Ñang ak ñoom Moustapha Saliou Sow ak ñoom sëñ Touba Touré, sëñ Saliou Seck alquran ak Kuréel la bu am solo, sëñ Abdoulahad Dieng ak, waaw, relève lañu ñoom ay relève lañu.
Wallaay. Saliou Seck, wallaay, ndeysaan.
Moo tax ñu leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Nu yàgg fi te wér te sëñ bi doon leen a taxaw.
Amiin.
Nu ngi ziar bu baax sëñ Modou Faye Gomaay fële ca Pàkku Lambaay. Sëñ Seex Kebe bel loxo, moom it dañuy topp, du rate jataay bi. Nekk ca marché Thiaro yi ak waa marché Thiaro yépp. Sunu baay bu baax bu ñuy wax Baye Dieng Diop mu sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Nu ngi koy ziar, mu nga fële ca Géejawaay, toll ci wetu Sonatel ba. Du rate émission bi. Mag mu baax la mu sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma defar. Nu ngi koy ziar. Naka noonu ñu ngi ziar soxna Madeleine Gueye. Sunu soppe boobu nga xam marché HLM la nekk. Di yóbbante nuyoo sunu soppe doomam soxna maam Roqaya Mbuub ak sunu soppe bu baax boobu di sëñ Saliou Mbuub. Waaw, di weejuru maam Roqaya Mbuub, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Mar Seck, maak yow ñu ngi koy siyaar.
Waaw, sëñ Mar Seck.
Waaw, borom lunettes yu rafet yi moo la jox lunettes yi, ñu ngi koy nuyu.
Wallaay, wallaay.
Sëñ Abdoulahat Ndiaye, di nuyu soxna Alaaji Ibrahima Diop, ñu tudde ko Alaaji Ibrahima Jabu Daaru Salaam, moom it day topp émission bi, du ko rate. Naka noonu Adja Thiam borom Graciela, ñu ngi koy nuyu ak soxna Mariane Mendy mu sëñ Fallou Njaago sëñ Fallou. Ñu ngi koy siyaar nin di Kër Galas. Di nuyu Ibrahima Diagne fii ci marché Asalem, moo yor Tay Product Sénégal. Di nuyu Pape Mamadou Sow ak Adja Nogoy Ka, sunu soppe boobu. Nuyu colonel Ousmane Faye bu douane, ñu ngi koy sant. Di nuyu colonel Ousmane Gueye bu police ak waa police yëpp, ñoom Missa, ñoom Pierre Moussa Thiaw.
Moussa, ndeysaan.
École police ñëpp sunu soppe lañ. Ñu ngi nuyu soxna Koddu Gueye nekk fii ci HLM. Adja Aïda Soran moom it di topp émission bi HLM. Di nuyu bu baax sunu soppee bopp di sëñ Moustapha Ndoye bu Setiko. Nuyu ay soxna Aram Diop assurance fële ca Thiès, moom tam du rate émission bi. Adja Say Joxaane, ñu ngi koy nuyu di ko sant ca marché Asalem ak Adja Nday Ami Joxaane. Di nuyu tam Adja Fat Mbacke Ñas, sunu yaay jooju. Sëñ Abdoulahat Silla, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal. Sëñ Abdoulaye Jabu Sénico, dañ ciy taxaw. Barki démb 150 million la génne, jox ko daara yépp ci lu tolloog 600 tonnes ceeb. Yooyu jëf dafa jar di weer. Jëf ju baax la, jëf ju rëy la, te sunu nit la. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Maa ngi ziar El Hadji Kébé Daas, sama mécanicien boobu nga xam ne jàmbaar la, sëñ Hamidou. Waaw, damay taxawu bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla fay.
Soxna Seyna bu Caam moom sëñ Abdul Hakim.
Waaw, sunu soppe.
Ak soxna Awa Sarr Salihaat ca Canada.
Waaw, kooku moom sunu soppe la ca Canada.
Ko ziar bu baax moom sëñ Bakar bëgg Saliou. Waaw, sëñ Bakar. Ñoom ñaar dañuy ñu Wallaay ndeysaan.
Ay bëgg Saliou lañ leen di wooye sax fa. Ñu leen di ziar bu baax.
Nañ ma leen ziaral bu baax a baax.
Naka noonu ñu ngi nuyu sëñ Xaadim Taal original. Ne ko mere naa ko rek, dafa amoon tudd yo yëgaluma ko. Waaye maa ngi koy ziar di ñaanal bébé bi. Nuyu Tidiane Daabo bu tissu fële, taalibe Seex ci HLM. Seydina Omar Gueye ak Soda Gueye, ñu ngi leen nuyu marché HLM. Nuyu Adja Saytal mu sëñ Fall borom restaurant bi. Na fa ñëpp dem, nee na li muy togg daa neex. Fële ca marché Colobane. Maa ngi koy ziar sama soppe boobu. Tubaarkàlla. Sëñ Abdoulaye si Fadia Sop, Ousmane Gueye Brooklyn nekk fële ci Mbour. Sëñ Cubb Gueye jàmbaari sëñ Touba, ñu ngi koy ziar ci Mbour. Dem ba Port nuyu ñoom Sele Sall ak ñoom sëñ Cheikh Fall ak sëñ Mor Cissé, sama soppe la nag ak yow.
Sëñ Mor Cissé Mooy woote rek, ndeysaan,
Guddeeg bëccëg day woote. ndeysaan. Ñu ngi koy ziar di ko ñaanal. Beral nuyoo sama ponkal mi fi ñëwoon tey ci suba seet si ma, muy sëñ Saliou Diouf, sama mbokk moom nga xam ni sama doomi bàjjan la. Nu ngi koy siyaar mook soxnaam soxna Xadi Wàdd fële ca Touba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nuyu bu baax nag Sidi Ndaw transitaire, sëñ Malick Sëy sama soppe bi gëj naa ko dégg ca Italie ak ña ca Amérique ñépp, ñu ngi leen di nuyu diaspora bi. Am na soxna suñuy wax soxna Sooda, soxna Sooda Ka, moom it suñu soppe la, dañuy topp. Soxna Sooda Guèye moom it suñu soppe la, daf ñuy topp, lu rate émission bi. Ñu ngi nuyu ñëpp ci Amérique. Di nuyu état yëpp rek.
Dëgg la, Dëgg la.
50 état yi. Nuyu Italie, Espagne, Belgique, France, Canada.
Ndeysaan.
Fépp la ñuy émission bi ni ñuy
Am na benn mbokkum taalibe mu ma envoyé benn message, yónnee naa ko sëñ Daam bu daw yaram, ma nga ca Italie.
Waaw.
Ñu ngi koy ziare bu baax, ndeysaan. Waaye sëñ Daam tey connexion bi moo am tuuti jafe-jafe rek, waaye nee na bu noppee dana leen ko dugalal ci YouTube bi.
Waaw.
Ngeen mën koo seetaan émission bi.
Am na ñoo xam dañuy wax ne ñun bu ñu toogee bitim réew di am lu ñuy garder ba léegi di góorgóorlu ci lu baax, émission bee tax.
Ndeysaan.
Kon sëñ Dame moom it defal na leen faveur boobu, nee na bu noppee dana leen ko dugalal ci YouTube bi, su ko defee ku ko tardé rek mën koo dem seetaan yi. Xam nga ñi xam ne dañuy dawal camion, am na suñu mën mbokk mu nekk ca Dallas.
Waaw, mooy sëñ Paate Fall Diop.
Buy dawal day dem bu émission bi commencé mu droité taal téléphone am seetaan ko ba mu jeex mu doolu
Soxna Fatou Gueye tam ca Texas ak borom këram.
Wallaay.
Sëñ Xaadim Gueye.
Wallaay.
Duñu raté émission bi.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Mamor Dende ñu ngi lay ziare bu baax.
Sëñ Mamor Mbacke.
Sofaale sëñ Mamor Dende yi mu sëñ Abibu, mooy caat sëñ Abibu. Ñu ngi koy ziare sëñ Cheikh Niass, sëñ Cheikh Niass Tailleur moom la. Waaw, ku baax la. Sëñ Cheikh Niass Tailleur maa ngi lay nuyu, Fadal Couture sofaale ci ak sëñ Fallou Sey Lambaay Couture. Ñu ngi koy ziare baax di ko ñaanal.
Sama soppe ba ca Touba, soxna Aji Silla.
Soxna Aji Silla.
Maa ngi koy sant.
Wallaay ndeysaan.
Dafa xiir lool ci man. Teraanga ju ne la ma yóbbante.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu oustaz Souleymane Samb.
Wallaay.
Waaw, sunu sëriñ boobu.
dafa mbokk Dafa mbokk mu may laaj verre yi ma takk, ndeysaan mën naa leen jox numéro bi ndax gars yi dañoo baax rek. Ndeysaan dañu ko defal te sëriñ bi tax. Sëñ Xaadim, sëñ Baye Mbaye la, mi ngi fi ci marché du port, numéro téléphone am 77 458 05 43. Am na mbokk mu ma ci fan yëpp di ma ko laaj, ma di ko fàtte. 458 05 43 mooy numéro am. Baye Mbaye la. Ñi ngi nuyu baax sëñ Modou Gueye Allemagne. Moom ndeysaan fan yële daf noo yónnee addee yu bare bare ba te defu ko lu dul ngir sëriñ bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal moom tamit Yàlla defal ko tawfeex. Sëñ Jàpp, day mel ni balaa keneen a duggaat ci ligne bi, xëy na am na bokk yoo bëgg sant gërëm leen.
Nga ziyaar, nga joxe waale numéro Mar Seck mi.
Sëñ Mar Seck.
Waaw, daa sonn ci Waaw, nañ joxe waale numéro Nañ ko joxe waat rek.
ñun. Ko waaw ndeysaan. woon naa ko keroog waaye joxaat ma ko. Moom Moom dafa day def sax kuñ ko booleel.
Veera mi rafet na te dafa sonn ci ñun.
Bu ca yeggee rek mu ne la ndem moom yow ci sëñ Ablaye nga jógee Amidou.
Waaw.
Moom bismillah, numéro am 377 la.
305 defe naa. Wala damaa juum.
Waaw, moom lay doon, 305 lay doon.
Waaw.
Sëñ daam maa ngi tuub bu baax.
305 34 70.
34 70 mooy numéro sëñ Mar Seck. Mu ngi noonu, 305 34 70 mooy numéro sëñ Mar. Su ko defee ñu woo ko moom tamit ndeysaan, ku baax la ndeysaan te bëgg mu sëñ jàpp. Waaw, bismillah. Sëñ Mor Dieng soppe maa ngi lay nuyu, mi ngi ci groupe kenn sëriñ bi di gorob sunu yaay Awa Sow, ñu ngi koy ziare. Barakallah, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex, ndax waa groupe bi ndeysaan ci bari seen siyaar yi ndeysaan dama koy bëgg di jàllale ndax seenu bu baax moo ko waral ak seen yitte ci noonu, wallaay ndeysaan. Kon bismillah sëñ jàpp.
Ok, jërëjëf sëñ Amidou. Xanaa di siyaare rek waa famille Mbayeen bi nga xam ni ñoo meññi di famille maam Abdoulahi Mbaye, di ci jiital sunu waajur wi nga xamante ni bi moom lañ dese ci Baye, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di bàyyi Alxaaji Mbay moom sëñ Fallu, nga xam ni sëñ Falloo ko yar, moo ko defal lépp.